Ah, nga nuyoo nuyu tama rek.
Rek.
Nga nuyoo nuyu tama rek.
Ah, Pape Cheikh.
Waaw.
Ah.
Tama ji teg na de.
Loolu moom dinañ ci sawar lool.
Voilà, de toute façon maa aussi c'est kenn laaju ko dara, kenn bëggul affaire.
Mooy yow. Ay rawaanam ak bu
Di gërëm Bouba Ndour bu baax ci jàppandalam.
Waaw.
Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam ci télé bi. Bouba Ndour di ku baax, di ko ñu fonk lool. Di producteur exécutif Yeewu Leen. Besel mi gërëm Njaga bay jooy, daf ñoo dàq jooy rek wala daf ñoo njëkk a jooy rek, waaye amuñu fayu Njaga.
Pape Cheikh, bul jooy, bul jooy. Maa la wax lii.
Njaga, amuñu fayam. Waaw, nga ni.
Ah, Pape Cheikh.
Waaw ndox.
Loolu dinañ ci sawar ndax Yàlla dafa dogal ni Buuba dafa nekk sama xarit.
Juumoo ndox.
Ñu yàgg. Moom ak Ibou Ndour ak Njaga Ndour.
Walaay ndox. Waaw ndox.
Buuba lépp loo xamante ni moom lay produire, danaan bu ko Samba Ndox tamawul, kenn du ko tama.
Wallaay. Moo tax mooy produire Yeewu Leen ne ndox bu tamawul bu tey bi.
Maa la wax lii.
Keneen du ko tama.
Ah, te ndeysaan dama ni nag comme que nag yéen da ngeen a war a dem bër.
Waaw.
Muy vacances.
Waaw.
Ma war koo tëj.
Waaw.
Dina ma neex lool.
Kon ndox tamal.
Waaw.
Ayca. Waaw. Nga ni. Ew.
Mado, mbaa yeewu nga?
Loolu lu mu.
Ku doon nelaw na nga yeewu. Xoolal, ku doon nelaw na nga yeewu.
Ew.
Ku doon nelaw na nga yeewu. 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 Papa Cheikh, diggante dafa xewi. Yeewu leen jot na.
Ew.
Xoolal sama waaji, sama waaji dafa ko matut waay.
Ew. Bi de mooy ci suuf.
Xoolal sama waaji, sama waaji da fekk matut waay. Ne ko yàllax ni ko teg da seppi ki mat waay jàpp ko. Youssou Ndour mi nu àndal moom de mat na waay. Xoolal Youssou, nanu ko jàppale te di ko ñaanal te bañ di ko bousculer mbaa sax di ko basculer. Mag desu ko kaata, moom liggéey la fi woote. Ndour bu yàgg ba tey, xoolal na mu ko daan waxee naan liggéey leen na liggéey leen.
Liggéey leen na liggéey leen.
Naan liggéey leen na liggéey leen. Naan liggéey leen na liggéey leen. Youssou, xoolal di ce que tu veux, fais ce que tu veux. Je suis conscient que nous serons toujours gagnants. Xoolal Séri Aïda Coulibaly, Youssou sama waa ji moom laay waxal Papa Cheikh.
Ah.
Youssou yàqul réew mi.
Nous allons toujours gagner.
Day defar réew mi.
Waaw.
Kuy liggéey réew mi, xoolal di defar réew mi, yaay sama xarit. TFM ku ko songu teer ci géeju bànneex. Télé bii wër na àdduna. Yow Pape Cheikh Diallo, xoolal yaa bëgg Serigne Fallou, yaa baax, yaa gore, yaa tabe. Xoolal yow si soo bonoo xatoo soxoroo, kenn du gis sa mer.
Ewaay ewaay.
Xoolal yumba moji baba moji bigal bonata Pape daa lay neex, man tamit daa may neex, man daa may neex, yow tamit daa lay neex, man daa lay neex, man tamit daa may neex.
Te maanaam ñoo ngi ci kawam fi mu toll nii, ñoo ngi avancé bu baax ci album bi. Di profité nag di wax ni Sénégal nanu xaar Samba Ndox Mbaye. Waaw, ndax ñun li ñuy def nii dañ koo donn.
Am na ku laajte léegi nii turu Samba Ndox bi fan la jógee.
Waaw, turu Samba Ndox bi fi mu jugee, sunu turandoo bu mag moom mooy papa yi Ndey Safi Mbay ca Thiès, di maamu Awa Mbuub, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Pape Cheikh, ñun danoo bokk ci askanu ngéwël bu mag.
Malick mi nijaay la ci man.
Ndeysaan.
Ndax waaw, ndax man Alaaji Giri, waaw, ndax man Alaaji Giritaal Mbaay mooy sama maam. Thiès foo taxaw ni Alaaji Giritaal Mbaay xam nan ko. Man sama maam, ah, lu ne def na ko ci aar. Yàlla dogal ñun ñu ñëw topp ci ay tànkam. Te am na loo xamante ni moom sax ñoo ngi ko koy waajal. Ba tax na Samba Ndox dafa nekkoon sunu maam joo xamante ni Alimatu Mbay ak Ndey Safi Mbay ñoo bokk ndey ak baay.
Bokk ak Alimatu Mbay bu Paris.
Alaaji Samba Ndox Jogomaay mooy seen papa. Moom mooy sunu turandoo bu mag. Ah, ndeysaan, ñun askanu ngéwal wi nu bokk, kenn gënuñu ci.
Wallaay wallaay.
Ndax ñun ay noobul lanu. Géwal sax laay wax, noobul la.
Billaahi.
Dëgg la.
Géwal boo gis munta ñaw, munta defar.
Dëgg la, caam.
Kooku ak ngéwalam matut. Ah, Pape Cheikh, ñun daal ñoo ngi nii, ñun moom ñooy ngéwal central.
Wallaay, foofu la.
Waaw, ñun suñu kër ku fa dem rek yegg nga terminus. Ndax alaaj Giritaal Mbaay, Tuuli Mbaay, Mor Mbaay, Mamour Mbaay, ñooñu ku leen déggul Thiès. Waaw, maa la wax lii. Ah, ñuy ñaan nag Sénégal jàmm sax fi.
Amin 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 amin.
Ndax tey jii sunu tama yi bu fi bal doon tàkk duñ ko tala gàddu. Waaw, kon dañuy ñaan yàlla tamit jàmm sax fi.
Amin amin amin.
Ndax bala ngaa mën a gàddu tama ba di ba koy kott, daa fekk jàmm am.
Tama tàkkusaan yeeg yu baax yi. Programme bi nu muy demee pour ñu la bëgg a contacter?
Waaw.
Xam nga xale jigéen yenn saa yi def seen ay tama yu baax.
Waaw, dëgg la, man moom képp ku ma soxla rek daf may woo ci 77 084 85 28.
Ex waa dégg nañ ko, waa dégg nañ numéro bi quand même.
Waaw, kooku mooy alu sama manager. Waaw.
Ma laaj ex.
084 85 28. Waaw.
Voilà.
Ñun moom dañuy tama bay tama ci kaw terrasse yi. Même tànn beeru guddi ci kaw terrasse sax, ku ko bëgg ñu tëggal la ko.
Voilà, léegi pour terminer dañuy nuyu suñu benn yaay, maman Sagar Diouf, nekk Fass, Awa Diallo jaar fii di ko souhaiter na bon anniversaire. Voilà, donc maman Sagar Diouf nekk ca Fass, ñu ngi koy béggee bu baax. Alors fii la ñuy jaare nag jeexal Yeewu Leen bi tey. On revient demain inchallah à partir de 7h, man ak sama team. Ah, merci Bijou, merci ex Alfi, merci, à demain 7h. Merci ma biche, merci Mado. Alors Samba, ñu bàyyi la nga tëj.
Waaw, Pape Cheikh, di ci profité Di nuyu waale Fat si depuis Nouadhibou, di nuyu Teneng Ndour ak Aminata Faye Sweden.
Ak sa tama.
Ñooñu nga xamante ni samay jigéen yu baax lanu. Li may tëje nag mooy sama yaay ci boppam laa bëgg a may dédicace.
Ndeysaan.
Waaw, dama naan yaay bëgg naa la, yaa ma jaral lii ni jërëjëf.
Yaay bëgg naa la, yaa ma jaral lii ni jërëjëf.
Yaay bëgg naa la, yaa ma jaral lii ni jërëjëf.
Yaay bëgg naa la, yaa ma jaral lii ni jërëjëf.
Yaay booy, mbooloo maa ngi tànnal ku la neex mu jox la cadeau.
Ewa.
Yaa gore ba mu jeex, mandu ba mu jeex, li la yàlla def